Non, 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 non.
Eh.
Non, non, Père Balla dafa bëgg affaire xale xalelu.
Man xale xale wu ma.
Non, non, da nga bëgg affaire xale xalelu de.
Ci naka laa ko bëggee?
Père Balla, Père Balla, am nga 65 ans. Santal Yàlla, santal Yàlla.
Man maa ngi sant Yàlla bu baax, mais amaguma ko.
Am nga 65 Wallaay am nga ko.
Maa ngi koy wallaay nga wax de, wallaay nga wax.
Mbaye ak Père Burxaan ma ca Paris, doomu Père Pala, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
Waaw.
Waaw, diyoo leen, mais yéen ñaar ñëpp mën naa leen a taxan sànni fële. Diyoo leen rek ñëw ci man.
Waaw, kon di profité, képp ku am 65 ans.
Waaw.
Mu tombé ñu ngi Waaw, ñu ngi lay souhaité bu baax, di la ñaanal.
Yàlla nanu ko am. Waaw.
Yàlla may la wér.
Ba romb koy wéy.
Suba ñu am fête bu neex, défilé bu neex, ñaanal ci président de la République, ñaanal laal ci réew mi yëpp, ndax 65e indépendance Sénégal war ko feete, loolu mbégte la.
Waaw.
Wallaay.
Képp ku ko fekkee, ñu ngi lay ñaanal bépp jàngoro bu nekk ci yow, Yàlla may la ci wér.
Amiin waay.
Amiin yaa rabbi.
Ak kattan. Ñi nga xam ne tamit caabi da leen féetee ginnaaw, ñoom ñëpp Yàlla delloo si leen seen njaboot. Si barke Seydina Mohamed. Suba 4 avril la, ñu ngi ñaan président de la République, képp koo xam ne njuumte moo ko yóbbu fële, caabi féetee gannaaw, mu profité jéggalaale ko. Ñu ànd joxante loxo, tabax Sénégal, Sénégal jëm ci kanam. Di nuyu sama mag, sama xarit El Hadj Omar Sow nag bu baax, ak soxna madame Sow Lamine.
Macha Allah. Macha Allah, loolu am na solo. Père Pala, suba incha Allahu rabbi bëgg naa nga waajal ma ci Waalo.
Waaw.
Ñu ñëw ci lu yaatoo yaatu Waalo.
Ci Waalo.
Waajal ma ci Fass, ñu ñëw ci lu yaatoo yaatu, ndax Waalo ak Fass ñooy daje suba, te yaakaar naa ne loolu yàgg na. Lac de Guiers, yaakaar naa ne Waalo ak Fass moo jiitu ak mbërëm.
Waaw.
Ada Fass, Waalo ak Fass moo jiitu ak mbërëm. Kon loolu suba yaakaar naa ne war nañ ci yaatal lu bare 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 bare. Mais comme dafa am loo xamante ne lu bees la, muy 18h30, moom lañ wax ni moom la ñuy siffler grand combat bi. Te loolu nekkul ay waxantu nii rek, il faut nit ñi teel ko xam, nañ ko xam, mbëri xam ko, seen supporter xam ko. 18h30 dañuy siffler grand combat bi. 18h30 bu ñu woowee Lac de Guiers mu toog ci cumikaayam, am na temps bu ñuy xaar, bu ñëwul dañuy yëkkati loxo Ada Fass. Loolu na ko waa kër Lac de Guiers xam. Naka noonu aussi bu ñu woowee Ada Fass mu nekk ci cumikaayam, am na temps bu ñu koy may, bu ñëwul dañuy yëkkati loxo Lac de Guiers numéro 2. Père Tafa Gueye, yaakaar naa ne loolu war nañ koo xamee noonu, supporter war nañ ko xamee noonu, manager yi war nañ koo xamee noonu, mais coach yi aussi war nañ ko xamee noonu. Lan nga ci yokk?
Bismillah, alhamdulilah rabbil alamin. Je pense que ne leer na. Ay texte ak règlement fu ku ñu tënk da nga ñu respecté ko rek. Respecté ko mooy lan?
Waaw.
Heure bi ñu jox pour nga ñëw. Ah, ñëwal waay heure ba, heure bi ñu woowee ci biir géew bi ñëwal, avertir nañ leen. Surtout que nag ñoom aussi, muy Lac de Guiers, muy Ada Fass, ñoom ñaar cëggal guyu làmb seen loxo la nekk. Fii la ñuy continuer di bëree ba faw. Fii tam la ñuy continuer di am ay gàllankoor, Yàlla bu ñu dal.
Amin, amin.
Ñu yaakaar ne rek ñoom comprendre nañu. Mën nañ sax ñaari mbër yëpp ngi ñaxtu ci nombre de personnes ñu leen may, ñu ngi ñaxtu ci situation bi bu bees. Mais bu mbir xewee nag, foog lu bees ñëw lu koy aar ba keroog ñu mën ci dellusiwaat. Am na ci bari yoo xamante ne CNG bi jël na ko muy décision, peut-être bu ñu jógee ci combat bi mu jàngat ci ñu bari loo xam lu bari loo xamante ne mën na tax ñu defaraat.
Dëgg la.
Parce que CNG aussi lu mu ne xew ci defar lañ dëkk.
Dëgg wér. Ci lu wér.
Règlement boo fa gis rek dañ koo dab dabal. Comme que règlement boo gis dañ ko dab dabal rek, peut-être suba buñ ci xoolee làmb ji, fukki mbër yëpp bëree. Non, mbër yi neex jaar yoon. Et 6h30 ñu sifflé.
Waaw.
Ñaari mbër yi bëri ñu tas. Respecté la ñu sunu réew wax. Yaakaar naa ne kon yëf yi di gën a yomb. Kon lu ñu laajaat pour def, pour rajouter ko ci.
Waaw.
Dañu ko accepter rek, mais pour le moment daal, li fi xew daal mooy suba lépp strict, suba léppay dëgër. Amul dara lu fi nooy. Force de l'ordre yi dañoo geetaro fu mu nekk nii. Déjà heure bi ñu dugg si fii minuit jotagul, seen oto yëpp ngi taxaw ci biir stade bi.
Waaw.
Nga xam ne kon 5 heures du matin da fekk ñu jalonné.
Ouais.
Et ñu doon séntu aussi ne ñaari lang yi, muy Fass muy Waalo, mosuñu am problème seen biir. Dañ daan ñëw bëri ci fulla ak fayda ak ngor, ku nekk dem sa yoon. Ah, ñaari mbir nag yaakaar naa ne bu ñu ñëwee, seen supporter bu ñu ñëwee dinañ respecté la République, respecté seen bokk, ku nekk tàggat sa mbër, ku nekk dal sa mbër, yàkkamte sa mbër daan ba nga tingóob ko ànd ak moom feete ji. Yaakaar naa ne kii daan ak kii daanu yëpp amul lu muy soppi ci làmb, amul lu muy yokk ci làmb.
Dëgg la.
Chaque dimanche bëgg di am fii. Kenn fukk daanu, bu fukk daanoo nag fukk leen daan.
Fukk leen daan. Père Pala, yaa koy wax chaque jour, force reste à la loi.
Waaw.
Te ay règlement yu bees la. Lu ñu war a respecté la. Lu ñu war a jëfe la. Lan nga ci yokk, lan ngay ñaaxee waa Waalo, lan ngay ñaaxee aussi waa Fass?
Waa, xam nga li nga xamante ni moom la ñu wax démb ca réunion de sécurité ba, wax dëgg Yàlla police def na kent laayu kàttanam. Parce que juróomi commissaire daje nañ fa ak commissaire central ak i lieutenant.
Kenn ku nekk jël sa kàddu wax, nga xam ne kon mbir mi intéressé na leen. Li ma ci gën a marqué mooy bis suba bi dafa tombeek àjjuma. Dañ daan wax sax ni bisu àjjuma làmb du ko tëgg.
Waaw.
Waaye lii cas force majeure la, tombeek nag bisu 4 avril. Ñu yàgg tëgg làmb ci bisu 4 avril.
Dëgg la.
Li ci gën a marqué mooy làmb ji 4 heures lay commencé. Li ci gën a marqué
Wax nga dëgg, waaw.
mooy làmb ji 4 heures lay premier combat 4 heures lañ koy siffler.
Waaw.
Ñi ngi woo mbër yi 3 heures.
Waaw.
3 heures ko la ñu convocation yi commencé.
Wàcceel boisson bi amaluñu làmb benn njariñ.
Bu la neexee man ngaa ñëw sax 14 heures, mais li am solo mooy premier combat 4 heures pile dinañ ko siffler.
Waaw. Waaw.
Kon xam nga loolu teel na. Ñu waxaat ni mbër yi dañ leen daan may 15 personnes. Bii yoon mbër yëpp 14 personnes la ñu am.
Mbër yëpp.
Grand combat yi 14, dañ daan am 15 ak entraîneur ak ménager muy 17.
Ok.
Bi yoon lépp ci 14 la yem. Parce que dañu ni li commissaire central dañu li nekk ci règlement bi nañ ko appliquer.
Nañ ko appliqué.
Amul ñaan, amul yokk.
Waaw.
Ñu appliquer loolu. Ñu ni mbër yi ñi ci topp 5 personnes plus entraîneur ak manager.
Mbër bu mun doon à part grand combat bi, yeneen mbër yëpp.
5 personnes. Ñaari combat spécial yi ñoom danañ am 7, mais ñi ci des ñëpp 5 la ñuy am.
Ok. Sept personnes. Macha Allah.
Donc bu ñu ñëwee loolu ñu ni nag grand combat bi moom ak lu mën a xew ak woy yi ñeeg ndaw rabin yeeg simb yeeg gumbeeg Ibra naajoog ñoo ñëpp war nañ ñëw suba.
Gumbe.
Waaye nee nañ fu dana ñëw, waaye fu 14 fu 18h30 jotee danañu ko siffler.
Ah, Ibra Naaj dina ñëw suba. Ok.
Kon jàppal ni am na innovation ak yu bees yoo xamante ni daawuñu faral di ko gis te dana am. Naam yàggoon na ci contrat bi mais daawuñu ko appliquer. Mais léegi nag zéro tolérance, li règlement bi wax loolu la ñuy appliquer. Kon ñaari écrit seeni ménager itam jël nañ fa kàddu. Matar Ndiaye wax na ni moom li mu jële fii bu fi jógee day dem demi réunion ak waa Fass Benno te rassuré na waa làmb ji ni ki nga xam ni moom mooy Ada Fass lépp luy defar làmb ji ci moom dana jóge ci moom, mais lu koy yàq du jóge ci moom. Mohamed Ali mi ngi toog, li muy mage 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 ñëwal na boppam dégg li ñu wax. Te xam nga li gën a yéeme ci mbir mi mooy mbër mi bu xësee dugg ci géew bi 10 minutes lañ ko may ci préparateur mystique, sottee ko gàllaaj sànni fas ya pour mu bëre.
Buñ mooy buñ ko woowee pour mu bëre si. Mais 10 minutes doy na.
10 minutes yooyu boo ko paasee beneen minute boo ci teg day doublé wu, au lieu de 10 000 day doon 10 000, ba ca topp 20 000, ba ca topp 30 000.
20 000.
Boo yeggee 29 minutes ñu arrêté làmb ji, yëkkati loxo sa adversaire.
Yëkkati sa loxo adversaire.
Kon mbër yi yaakaar naa ni boo demee NMA dañ lay may 5 personnes nga ñëw, ñeneen ñoo lay raay, diw la lañ lay diw, dugal la ci biir géew bi nga sëgg compétir te benn problème du am.
Doo leen xam. Ah. Waaw.
Waaw, loolu lan moo tax mënuñu ko respecté? Barki démb maa ngi teew ak Tafa mi ña nga woon Côte d'Ivoire ak Buur Male, gis nga la fa xew. Ada Fass accepté na ko, Petit Lo accepté na ko, Albouri accepté na ko, Serigne Ndiaye accepté na ko.
Waaw.
Kon loola la ñu bëgg a appliquer fii ci làmb ji, ñun ñëpp nag ñu tënku ci. Parce que ménager bu ne xaatim nga ko yónnee ko sa waa kër. CNG tënku na ci, service d'ordre tënku na ci. Leneen aussi li ci gën a marqué wu nag mooy mbër mi ñu may ko 15 personnes, 14 personnes yi ba pare am ay tête de file yu nekk ci écurie bàyyi ba làmb ji waaj a commencé ñu wàcc ci tribune bi fecc dem ca cumikaay la. Yoolu tamit kenn toléreetu ko. Su fekkente ni mbër mu mag may diriger écurie bi la, day bokk ci liste 14 personnes yooyu. Mais su fekkente ni nag bokkul ci liste 14 personnes yooyu, bu xësee yéeg ci tribune bi mënul la jooy ba wàcc ci suuf. Kon loolu tamit mbër yu mag yi nga xam ne ñoom ñooy diriger écurie yi ak écurie boo mën a bokk, soo demee toog ba heure làmb jot nga sol sa blouson wala sa jacket ni da ngay wàcc daw dem ci mbër ma, doo wàcc. 100% yi nga xamante ni mooy am ci yeneen gox yi, nga dëkk Géejawaay wala feneen ni da ngay wàcc pour daw fecc wër ànd ak mbër mi, kenn dootu ko nangu.
Waaw.
Kon nañu xam ne ay changement am na.
Gars yi jël nañ seeni matuwaay.
Ñun waa làmb ku ñuy jiiñ lan
Waaw. Waaw.
ku ñuy jiiñ ndëmm doo seccoo yeeru gone.
Naaw.
Ñun nag ñun ñëpp a war a jàppante, boole suñu bopp, liggéey liggéey boo xamante ni suba daal Xamee ni waa làmb liñ lii mën nañ ko réussir wala mënuñu ko réussir.
Lépp war a set. Macha Allah.
Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Amin, amin.
Loolu yëpp tegu ci yoon.
Aca Jamaïcain, lan nga ci sa xalaat?
Waaw Lamine, Père Pala presque.
Heure bi yeeg.
Père Pala.
Waaw.
Presque wax na lépp.